Te leeral bi ñu ko leeralee tamit am solo, ndax lu ñu fi mën a wax ak lu mu yaatu yaatu, lenn rek mooy suñu itte, mooy defaraat marché Sandaga, delloowaat ko commerçant yi ko moomoon. Loolu nag projet la boo xam ne dafa am fu mu commencé woon, ba njiitu réew mi jëloon ci ay dogal, taxawaloon benn comité bu ko doon saytu, ba indi woon ci benn projet bu taxaw, ba ñu validé ko, ba ñu jàppoon sax ne ñun biñ ñuy woowaat, dañu doon woo rek pour di ñu xamal ne président de la République jàpp na bés que day ñëw ci marché Sandaga ba pour commencer, pour teg xeer, pour ñu commencer liggéey bi. Mais li ñu bettoon rek mooy dañ ñëw fekkoon fa ay kilifa yoo xam ne dañu andil lu bees lu ñu xamul woon, muy beneen projet ak yeneen i xalaat. Loolu tamit ñu bañoon ko, te noonu ñu ko doon bañee nag ba fii ñuy taxawee ak yéen nii, noonu lañ koy bañee, ndax dafa am lu ñu liggéeyoon, loolu ñëpp jaar nañ ci, jaratul leeral, ba ñu validé woon ko. Kon jàpp naa suñu ñëwaatee bëgg a defaat leneen, war nañu mën a ñëw tamit toog ak commerçant yi ko seq, yi ñu ko seqal, ñu ànd waxtaan ci ba tënk poñ yoo xam ne Sandaga mën na ci jàppaat pour mën a am lu gën li fi nekkoon. Li nuy naqarlu nag te nu tàmm di ko dund moo di dafa bëri Sénégal lu ñu fi dox ci ay projets yu jëmee yu mel ni commerce wala yeneen sax, ñi nga xam ne ñoom ñooy concerné yi, li ëpp du ñu leen ci di boole, te marché Sandaga bii daf cee jiitu. Ndax jàpp naa ñi fi wax ni ñëpp tey, ku leen déglu di nga xam ne li ñuy wax xam nañ ko, te jàpp naa tamit ku toog ak ñoom ñu apporter la dara, ndax ñi fi nekk ñun ñëpp ay pères de famille lañu, ay nit ñi yoo xam ne tamit secteur bi ñu nekk yàgg nañ ci te am na luñ ci xam. Nuy bañ rek ñu ne Sandaga commencé nañ ko, ñu ngi defar, parce que bi ñu fiy jógee dañu nu jaxase woon ak Sénégalais yi, ba dañ doon wax sax plateau bu ñu toog sax ñu ne nag ñii nag kenn xamul luñ bëgg. Ñoom ñu ngi doon wax dañoo bëgg ku leen defaral, léegi ñëw nañu pour yëkkati leen pour defar, ñun ñoom duñ fi jógee. Fekk demeewul noonu. Parce que tamit ku ne xam na ne Sandaga marché dafa bari ay intérêt, te su dara amagul xëy na ñu bëri duñ jóg. Mais bi audience amee, projet taxaw ba ñu valider, ci la problème juddu. Te problème yooyu nag dañuy bañ mu jur leneen, ndax dañu gis ay fait yoo xam ne dalatul suñu xel. Ndax su fekkee da nga yore sa ay kilifa, ñu ne ñoom dañ lay defaral, te benn bi ñuy defaraat seen projet di ko corriger yëgoo ko, bi ñuy taxawalaat li jëm ci marché bi pour daaneel ko yëgoo ko, bi ñuy waxtaan tamit ci seen biir ba ay problème di am yëgoo ko. Ndax ku ne xam ne ñaari maire yi fekk nañu chambre de commerce booba jàmm am, ànd le ministre de l'urbanisme ak préfet, dogal yi ñu doon jël jour boobu ñoom ñoo ko bokkoon ànd ci. Ba am na sax benn jour ko Tafa am lu mu doon laaj préfet, Cheikh yi moo ko ne loolu suñu yëf yu bopp la, bu leen ci dugg, ñu nu nee na. Waaye nag comme ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy kilifa ñoo mën a ànd ba wax loo xam ne dañ koy tënk, ñun ñi nga xam ne ñun lu ñuy defar te seen njaboot lañu, te tey jàpp naa lu ñu soxla woon tey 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 nenu kaay leen fekk sunu lii lu bëgg a def ak yéen, mais baat ak tontu rek la. Mais nit tamit xam na li mu bëgg, xam na li ko jëmale la, ndax kuréel gii nu tënk nii tey kuréel la boo xam ne mbooloo la nu jiite, mboolem commerçant. Te commerçant ku ne xam ne tey économie réew mi bokk na tey ci ñi ko téye. Ñooñu nag boo leen dee defal dara wala nga di leen saytu, lu war nga ki nga ko seqal ngay toog ak moom di wax ak moom. Soo fa jógee, ñi la jiital yaakaar la tamit di la déglu, soo ñëwee nga am loo leen wax. Waaye tey waa Sandaga yëpp ñu ngi nii, kul lu laaj ñun ñi nga xam ne tey ñun waa ATS ak yeneen kuréel yi fi nekk lu mel ni Aziz, amul kenn ko la ci mën ne tey projet Sandaga suñ ko liggéeyee danañ ko joxaat commerçant yi. Kenn mënu la ko fay wax, kenn mënu la taxaw ne projet bi nii lañ koy liggéeyee, nii lañ koy defee. Président de la République nag moom moo waxoon nu gëm ay kàddoom, mu jëloon engagement, te jàpp naa engagement boobu ba léegi mu ngi ci. Waaye nag crise de confiance bi am suñu digganteeg ñi ko war a def, nan lu dimbali jël ci ay décision. Décision yi nag moom mooy mën na woote jël ay dogal, dogal yoo xam ne dana leer ci ñun ñëpp, ñu xam ne marché bi kat fii lay commencé, fii lay yem. Suñu fi jógee tamit, contrat yi ñu seqoon ak ñoom, nga xam ne dañ ko waxoon ne nu balaa ngeen fi jógee danañ leen defaral contrat, ba yàgg pression am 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 ba kilifa yi ñaan nu neenu li ngeen wax, li ñu leen wax danañ ko def, danañ leen defal ay contrat yoo xamante ne nii dana leen permettre suñ defaralee marché bi ba pare, Kenn ku ne la nga fa amoon nga jëlaat ko. Boobu ba léegi nangootuñ ci sax wax. Te liggéey nag, soo dee liggéey nit ki dafa war am ay garantie. Garantie yooyu nag, kayit moo ko mën a def. Kayit boobu su amul, lu ñu wax ëllëg mën nañ cee génnaat, ndax li ñu fi wax génn ci bëri na trop. Te su boobaa toujours ñun ñooy nekk victime yi. Ñu jël nag témoignage peuple Sénégal bi yëpp di wax ne waa marché Sandaga ñëpp defar la ñu bëgg, jotaat suñu marché la ñu bëgg, waaye ci defarin boo xamante ni dañu ci bokk, ànd ci, xam ni mu demee ba ëllëg tamit ñi nga xamante ne dañu nu wóolu woon, bàyyi nu ak seen kàddu, nu di leen xeexal, di leen doxal, di leen waxal, lu mën leen a indi lu leer lu leen jëriñ ëllëg. Waaye nit nag soo toogee mu lay yaakaar te xëy na la nga soxla ci sa askan ak la nga soxla ci sa ay njiit mënuñu la ci taxawoo na nga ko bëggee, ba ëllëg ay jafe-jafe di am, lu boobaa mën naa indi loo xam ne li ñëpp di wax mën naa am, te loolu Yàlla bu mu am. Nañu waxtaan rek ci ni nga xamante ne noonu la Sénégal xam, muy yërëmante, dimbalante, te ki nga xam ne moom mooy kilifa gi mu jël ay décision yoo xamante ne ni ñun dana leer ci sunu bopp, leer ci ki nga xam ne mooy porter projet bi. Ñaari maire yëpp suñuy kilifa lañ, ñoom ñëpp suñuy kilifa. Ñu leen di ñaan nag, ñu leen di ñaan, su fekkee réew mi rek a leen soxla, su fekkee defar Dakar rek moo leen soxal, nañu toog waxtaan, xool kenn ku ne, comme ni ko Abdourahmane waxee léegi, li nga xam ne moom mooy poñ bu ne li nga mën a, kenn ku ne li nga mën a bàyyi nga def ko te Yàlla tax. Projet bi ñi nu ko seqal tamit, ñun ñu andi nu toog ak ñun waxtaan, nu taxawu ko comme ni ko président de la République bëggee, ñu defar ko, jàmm am. Noo ngi gërëm ñëpp, di wax encore une fois Abdourahmane, noo ngi leen di gërëm yéen waa Aziz ndax.